Bonjour monsieur le ministre Abbas Fall ak ñi nga àndal, cher honorable député. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax démb dañ daan wax fast track, tey fast track dañuy ne wujjam da ko remplacer muy slow. May wax leen ni we gonna go slowly in order to succeed in our mission, muy horizon 2050 di defaraat Sénégal. Lépp lu fi gaawoon rapide ci 24 heures lor doomu aadama, tey dañ ciy dem ak tekk ak teey. Ba moo tax ñun dañuy dund ci société. Société bi ñuy dund daf ci am ay droit ak ay devoir yoo xam ne daf ñoo war, te ñun dañuy topp di laaj suñuy devoir, di laaj suñuy devoir ba fàtte suñuy droit. Te ci biir devoir yooyu ak droit yooyu dafa am loo xam ne daf ñoo tënk, mën nañ koo dénk ku nekk, muy les deniers publics. Deniers publics dafa nekk loo xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Léegi loolu ñu bokk ko nag ci les fondements de la vie de l'être humain et des respects des conditions humaines. Ñun dañoo desee fonk doomu aadama, ñun dañoo desee fonk suñu bopp. Saa yu ñu joxee ndombo tànk, li ñuy xalaat mooy ndax am na maccaat. Maccaat yooyu nag mooy doon li ñuy rey ëllëg. Te maccaat yooyu suñu ko bàyyiwul, ñun ñii fi toog am ñu ñu fi remplacer woon démb te xam ne maccaat yooyu da leen a sonnal. Lii dañu ko def tey pour ëllëg ñun ñii bu ñu fi jógee, li ñuy wax suñu gannaaw bandang, ba ñu jël suñuy doom teg leen ci yoon boo xamante ni nii dañuy xool luy développer Sénégal, waaye dootuñu xool lu koy yàq. Ndax dinañu def ba nga xam ne bu ñu mënee verrouiller ba nga xam ne ku fi ñëwati di nga gouverner, te booy gouverner doo gouverner pour parti, mais da ngay gouverner pour tous les enfants de la nation sénégalaise, pour le peuple sénégalais. Fii ñu nekk nii tey, nous sommes les représentants du peuple. Boo waxee représentant du peuple, peuple dafa am mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw di la déglu. Peuple Sénégal dañoo sonn, te dañu gën a sonn nag en 2019, parce que ñun ñi nga xam ne dañu doon liggéey, di liggéeyee ci ay zone industrielle, nekkoon ci ay société, ñenn ñi amoon na ñoo xamante ni ñu ngi woon ci administration bi. Boo véhiculé wul da nga doon sonn. Bu ñu xëyee di xëy di liggéeyi, dañuy daw. Sa dëkkandoo bi nga xamante ni moo la waroon a yóbbaale mënatu ko, parce que boo waxee mu ni Covid et ses barrières. Chaque jour ñu ngi lay wax takkal masque, wut nañu masque jean, wut nañu masque coton percal, wut nañu masque vax, masque bu nekk dugg nañu ci, solidarité bu nekk dugg nañu ci. Dema dem ba mu yàgg ñu ne affaire bi dafa metti, nañu leen def solidarité ci réew mi. Mooy lan? Ñu ne dañoo yëkkati benn fonds, nañ leen ko cotiser. Ba suñu kilifa yu baax yi sax dañ cee dugaloon seen ñaq, ñoom ak seeni taalibe. Entreprise yi dañ doon def entreprise bu mag 10 millions, entreprise bu ndaw 5 millions. Ma koy wax connaissance de cause, ndax fa ma nekkoon cotiser woon nañu. Bu heure wàcc jotee en plus da ngay tiitaat, ndax tiit ak ragal moom la ñu doon dundee jamono yooyu. Booy xëy di liggéey si da ngay sonn, booy wàcc 13 heures ngay wàcc, ndax yaa da ngay daw, ndax da ngay xalaat ni bu la 19 heures fekkee ci yoon bi, boo moytuwul police ngay fanaan yi. Ba pare nag ak transport yi metti, Njaga Njaay yi bu ñu daan def 35 personnes, dañ daan wax 10 personnes ñoo ciy dugg. Ngay boole ko inconvénient, ay contrainte ak lépp. Soo ñëwee ci sa biir famille, doo ñimee tege, doo ñimee jege say doom ndax mesure barrière. Ñuy wax ay première vague ak ay deuxième vague, ba man Yàlla def ba ma dugg ca troisième vague ba ma ciy faju, dépensé naa ci lu ëpp 100 000 francs, ay test 20 000 francs, lu nekk ñu lox la, lépp cher. Ndekete ñun ba ñuy cotiser, Sénégal un pays pauvre, ñu am 1000 milliards. 1000 milliards yooyu am na ñu ci xalaatoon a jël ni dañ ciy comp pour di ko séddoo, te ñun yëguñu ci dara à notre insu. Tey nag àdduna di dox ba ñu ni changement ba ñu doon bañ am na. Changement boobu nag moo indi tey ñu ni reddition des comptes. Am na ñuy yuuxu, am na ñuy tëb di dal. Ñi nga xam ne nag dañoo bëgg lu leer, ndax dañoo bëgg li fi amoon bañati fee am, dañuy sant Yàlla, ndax dañoo bëgg reddition des comptes boobu ñu topp ko ba mu sës. Ñun yéene wuñu kenn kaso, yéene wuñu kenn, yéene nit ñi lu dul jàmm ak salaam. Mais dafa am loo xam ni soo ko bëggee pour sa réew dox, il faut nga jaar ci.
Ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne accusé wuñu leen, mais dañoo génnee, dañoo def ay bilan, génnee ko ni lii la ñu def. Man de, suñu ma jiiñee ne dangaa def te dénkoon ma ndomba tànk, man sama jëmmi bopp maa war a démissionner dem. Bu lépp leeree ma ñëwaat. Doomu gor noonu lay def. Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fullaak fayda boroom. Yax bu rëy laa bokk, yax bu rëy laa bokk. Yow ci sa doxalinu bopp ci la ñuy xamee ndax yax bu rëy nga wala doo yax bu rëy. Nañu leen bàyyi ñime Yàlla. Lii ñu nga xam ni Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dañuy dem bàyyi ko fi, ñeneen ñëw remplacer ñu. Li ñuy toppee nit tey, démb moom la ñuy war a toppee ñun ëllëg bu ñu fi jógee. Ñun ñaan Yàlla suñu borom bi nañu dëgëral, Yàlla nañu jàppale ba seytaane du mën ci ñun dara. Fi ñu teg suñu tànk foofu, foofu la nañu jéem ñaan suñu borom eggale fa. Léegi lenn laa doon wax: bu fekkente ni dañoo jël ay nit tuumaal leen, dañ leen a war a dem yóbbu ci yoon. Ñun loolu mooy suñu rôle, parce que population moo ñu fal te ñu ngi toog duñu déglu. Bu ñu defee neneen rek, ñoom ñu doxale neneen. Ñi nga xamante ni nii dañ leen a war a jël yóbbu leen, dañ leen di jébbal justice, ndax dañ ñu ko laaj te loolu mooy suñu rôle, dañ koo war a def. May ñaan monsieur le président de l'Assemblée nationale, monsieur Abbas, yaa fi toog, monsieur le ministre de la justice, bu fekkente ni mën naa nekk, parce que tamit li ñuy doxal, il faut sénégalais yi di ko xam. Bu fekkente ni mën nañoo am benn tribunal populaire boo xam ni bis buñ ca yeggee, nañu jël lépp di ko médiatiser, sénégalais yi di ko xam, parce que nekk ci ay encloué entre quatre murs, ñuy lijjanti di wax naan justice a ngi def liggéeyam, justice, te sénégalais yi xamuñu loolu, indiwul changement, indiwul dara. Bis bu ñu ca tolloo, nañu may askan wi, ndax dañoo sonn. Askan wi sonn nañ, askan wi xiif nañ, askan wi feebar nañ, suñu doom yi jàngatuñu, éducation bi yàqu na. Jàppale leen ñu def tribunal populaire ba suñu doom yi, suñu parents yeeg ñépp mën a xam qu'est-ce qui se passe, parce que am na ay nation yu koy def te gënuñu leen. Wasalaam, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yàlla nañu Yàlla sàmm, dëgëral ñu ba mystique du mën ci ñun dara, ba ñu mën a eggale li nga xam ne moom lañu moom.
Allahuma amin. Mbokk yi, maa ngi suspendre séance bi, ñu dajawaat fii bu 3 heures 0 minute 0 seconde jotee, incha Allah. La séance est suspendue.